Salaamaaleykum, maaleykum salaam mbokku àdduna. Di nuy kilifa diine yi, di nuy kilifa aada yi, di nuy religieux yi, maa ngi nuy ñëpp. Mais balaa may ibbi rek wala balaa may wax dara, damay def une minute de silence. Nga xam ne ñooñu nga xam ne tey suñu mbokku chrétiens yi, nga xam ne seen xalif général boobu ñuy yaakaar tey daa génn àdduna, yàlla na suuf sedd ci kawam, yàlla na ko Yàlla xare àjjanay firdawsi. Di ko jaale képp kuy chrétien, di ko jaale képp koo xam ne ndeysaan tey naqar boobu ñoom sa Italie ñu ngi koy dund ak ñoom seen xalif général boobu nga xam ne tey jour bi nga xam ne pare nañ seen koor, jour bu gën a metti, nga xam ne ndeysaan tey jour bu bànneex la waroon doon, suñu borom jox leen ko jour naqar. Kon képp kuy catholique tey maa ngi la koy jaale, di leen siggi ndigaale, di leen massa coono, parce que di ko nuyu tout le peuple sénégalais ak ñi nekk bitim réew ñëpp, maa ngi leen koy jaale. Yàlla xiire ko àjjanay firdawsi, nga xam ne fa mu jëm jógal ko fii mu jóge, incha Allahu rabbi. Defe naa ne bu ñu jógee si loolu, damay ñëw nuy xalif général yi, tout kullu xalif général maa ngi lay nuyu, Touba, Ndiassane, Tiwaawan, Léona, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen nuyu, di nuyu le président de la République, président Macky Sall, maa ngi koy nuyu de passage, parce que tey bu ma amee sañ-sañ dem bay toog fii di wax, war a sol drapeau Macky Sall, daa fekk président Macky Sall nangul ma ko. Waaye amaana tey bu ma ko nangul woon, drapeau Macky Sall bii may sol nii du ma ko sol. Te man nee naa leen gëw ma ku dul président Macky Sall. Di ko nuyu de passage, di nuyu sama yaay jooju Marème Faye Sall, maa ngi koy nuyu, di ko nuyu de passage, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal chaque jour rek Yàlla di ko suturaal, Yàlla di gën a yokk, Yàlla di gën a yokk dundam, Yàlla di gën a yokk xéwalam, Yàlla di gën a yokk taxawaayam, parce que yaay ju mat yaay la, yaay joo xam ne nii kooku mooy Sénégal émergent, kookoy yaay, kookoy maman de la nation. Kon kooku dañ koy nuyu de passage. Bu ñu jógee foofu tey, damay boo leen gisee lu waral lii point de presse bi, li ko waral mooy ki ko waral mooy le honorable député Farba Ngom. Damay nuyu le honorable député Farba Ngom, di nuyu Tahirou Sarr, di nuyu Dan Sarr, di nuyu Lat Diop, di nuyu Khadim Ba Lok Afrique, di nuyu Ablaye Ndiaye, di nuyu Abdou Nguer. Ñooñu nga xam ne ndeysaan suñuy mbokk lañ, caabi féete na leen ginnaaw, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Rëbës, waa chambre 44, maa ngi leen di nuyu, nga xam ne koroog ba ma amee problème, chambre boobu laa dem toog, ñi tete ma, dalal ma. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal. Jël nuyoo bi yëpp teg ko ci chef de chambre bi, maa Jackson. Maa ngi jël nuyoo bi yëpp, maa ngi koy teg ci Jackson, chef de chambre 44. Ah, di leen wax ne nag lii mënul ñàkk, chaque jour maa ngi ci, mënul ñàkk. Mais di nuyu àlla, di nuyu Kumba Kokki mi toog sama wet, nga xam ne tey moo fi teewal influenceur yëpp, maa ngi koy nuyu de passage. Influenceur, jël naa seen nuyu yëpp teg ko ci Kumba Kokki. Di nuyu àlla, nga xam ne àlla mu nga jóge ba Yoof, àlla moo fi teewal Tahirou Sarr, ñu ngi ba jóge ba Yoof, teel fi teewal fi Obaj, doon nit ku baax, doon nit koo xam ne nit ku ambitieux. Bi mu yëgee lii rek dafa daw ñëw. Kon man mënuma ko fay. Di wax ne àlla, nuyoo bi may nuyu waa Yoof yëpp ak la may wax ci Tahirou Sarr lépp, jël naa ko teg ko sa loxo, nga jël ko teg ko ci loxo Obaj, parce que ab dëkk boo fa bëggee dugg am lu la neex, da ngay jël léegi teg ko ci loxo, mu teguwaat ci loxo. Parce que man noonu laay doxee, dama am kilifa. Mën nañ ne da ngay bëtër bëtër, waaye nit day am kilifa, am dégg-dégg. Di nuyu Cheikh Mbacke, nga xam ne mooy sama porte parole. Moom fu ma dem, balaa may wax chaque jour dama koy jiital, jël wax ji mu teg ci côté am. Su ma naree wax loo xam dafay déraper, mu ne ma waxeel nii, defel nii, parce que nit tamit am na fooy dox rek moomatoo sa bopp. Faaw nga jël koo xam ne da nga koy jiital si sa lépp, nga xam ne lépp looy wax wala lépp looy def, am nga droit moom mu waxal la, bu débordé mu waxal la, bu ñaan jotee mu ñaanal la. Parce que ba jàngi jotee dafa dem jàngi daara Serigne Saliou. Ku ko gis xam ne dafa tarbiwu murit, ku ko gis xam ne dafa tarbiwu alxuraan, kon kooku dara jaaxalu ko. Kon tout d'abord bi ñu jógee loolu, suñu teewaay li gën a bokk fii mooy le honorable député Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Loolu faaw ma wax bi may wax ci Tahirou Sarr ak le honorable député Farba Ngom. Tey bisu ñaan la, bisu ñaan la, bisu dal la, bisu mbégte la. Naqar am na fi, waaye naqar bi chaque jour maa ngi koy tëddee, maa ngi koy safoo ci le honorable député Farba Ngom. Bañ naa ko li ngeen gis ni sama ginnaaw affiche bi ngeen gis nii, dama ko wutal spécial néeg.
Pour le honorable député Farba Ngom, parce que man Farba Ngom nee naa leen du ma ci foo. Bu jaree ma delluwaat ci kaso bi ngir Farba Ngom, damay delluwaat. Waaye di wax ne tey bis la, bis boo xam ne nii je lance un alerte rek, mooy dañuy ñaan, dañuy lancer di ñaan, ñaan ko ki nga xam ne ndeysaan mooy le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Te bu ñaan di am, ñun yow la ñuy ñaan, parce que yow yaay le président de la République, yow yaay le père de nation, parce que dernière signature ci sa loxo lay génnee, mënul dem ci loxo keneen. Président, dañ lay ñaan suñu ñaari doomu sénégalais yooyu nga xam ne ak ñaari doomu dëkk yooyu, suñu kilifa yooyu nga xam ne mooy Tahirou Sarr ak Farba Ngom, le honorable député Farba Ngom. Dañ lay ñaan, le président de la République, ni ma la koy ñaanee noonu laa koy ñaanee ministre de la Justice, noonu laa koy ñaanee le procureur général, noonu laa koy ñaanee le juge d'instruction, parce que nag ñaan moo jot. Ñaan boobu may ñaan, Yàlla na ko kilifa diine yépp jógee ñaanee ñoonu, parce que ñaan moo jot ci ñi nga xam ne mooy Tahirou Sarr ak Farba Ngom. Di la wax ne Farba Ngom, le honorable député Farba Ngom, dañ lay ñaan ngir Yàlla, le président de la République, dossier Farba Ngom ak dossier Tahirou Sarr, dañ lay ñaan ngir Yàlla ñi may leen liberté provisoire, ñi dem toog seen kër. Donte mënuñu xëccoog la justice, donte mënuñu def bras de fer ak la justice, donte mënuñu def bras de fer ak le président de la République, parce que dossier bi depuis bi mu amee ba tey kenn déggu si saaga, kenn déggu si xuloo, kenn déggu si taal, kenn déggu si wax bu ñaaw, parce que loolu moo ñu war. Dossier bu nekk ak li mu laaj. Damay bañ ñi jël dossier di ko juwaatloo. Pousse nañu si miir bi, wax nañu lu ne, waaye ki moom dossier bi, Farba Ngom, nee na moo ma ne gaynde, ànd leen ak dal, ànd leen ak yar, ànd leen ak teggin, parce que loolu la mbir mi laaj. Mbir mi du mbiru dara. Dañ leen jiiñoon, jël nañ, jëluñu, booba tey justice amul preuve ci ñoom. Am nañ droit ñi demander la justice sénégalaise. Ni ñu koy demander, Yàlla na ko xalif général yëpp demander noonu, pour ñu mën leen bàyyi, may leen liberté provisoire, ñi dem seen kër, war a wa ilaa ñi nangu leen seen caution, comme ni ñu ko nangulee doomu sénégalais yi nga xam ne fan yi passé dégg nañ lu fi jot a jaar ci ay doomu sénégalais, ñi jiiñ leen loo xam ne ci mbiru Covid. Ba ñu ñëwee jël nañ seeni caution, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Kon nag rawatina ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr, rawatina ki nga xam ne mooy Farba Ngom, am nañ seen entreprise, am jeunes yoo xam ne dañu yaakaar ci ñoom, am na nit yoo xam ne suba am na bët boo xam ne dañ koy yaakaar ci ñoom, am na ñu ñuy dundal, am nañ seeni entreprise, am na ñu leen di liggéeyal, am nañ ay ambition. Ñaata nit la ñuy dundal? Ñaata nit la ñuy defal social? Tey boo tey li ko waral, boo bëggee xam loolu rek, bu jeudi jotatee da ngay dem buntu Rëbës. Buntu Rëbës chaque jeudi boo demee doo fa xaj. Barki salaati faate, ñun ñi dañ koy rang 5 heures du matin ba 4 heures ci ngoon, ñun ñi dañ fay nekk di rang. Am na ñoo xam ne jeudi bu ñu ñëwee ba Fuuta la ñuy ñëw, la ñuy jóge, des fois bu ñu ñëwee sax du ñu dugg. Kon nag ñun dafa jot ñi ñaan, dafa jot ñi ñaan. Ñaan bi mooy li ñuy wax le président de la République ak ministre de la Justice ak le procureur général, ngir Yàlla, ni ngeen nanguloo doomu sénégalais yi fi jóge bii passé, ngeen jël seen caution, ngalla wallaay jëlal leen ñu caution Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ngeen bàyyi leen ñibbi seen kër. Heure bu leen justice wooyee ñu ñëw, heure bu leen justice soxlaatee ñu ñëw taxaw, parce que ku ne gis na li fi xew, ku ne gis na, defe naa ne li nga xam ne xew na fi fan yi passé, réew mi yëngatu na. Waaye bi réew mi yëngoo, man dañ naan gàcce ngaalaama, dañuy sant Yàlla, parce que sant Yàlla weesuwul le honorable député Farba Ngom tey yaram dafa daw, yaram dafa daw. Nañu waxante dëgg, procureur moo génn lim ay terrain, procureur moo génn lim xaalis. Est-ce que dégg ngeen procureur rek ngir Yàlla mu ne leen lii Farba Ngom terrain yi nangu naa ko ci Farba Ngom, war a xaalis bi jël nañ ko ci Farba Ngom, war a saisir naa kër Farba Ngom, war a saisir naa alalu Farba Ngom? Diaboliser bi ñuy diaboliser waa Pastef, nañ ko bàyyi tey Yàlla tax. Nañ bàyyi li ñuy diaboliser, bàyyi leen manipulation bi, parce que il est temps, l'heure est grave, l'heure est grave. Defe naa ne réew mi soxla nañ fi leneen lu dul manipuler. Ñun nag ay ndaw lañ, manipulation bi dafa doy. Waaye man sama xol daa sedd bi procureur waxee ba pare, si laa mën a am sañ-sañu génn woo caméraman yi def point de presse. Te point de presse yi du ma ci sot, du ma ci taay. Su ma jógee ci bii, su ma paree ci bii, incha Allah damay dem Paris bu sooba Yàlla. Bu ñu jógee fii dinañ def Paris, def point de presse bu am solo boo xam ni pour le honorable député Farba Ngom, parce que il est temps. Ni ma koy defee nii ngir Yàlla, di nuy waa diaspora, seen liggéey rafet na, di nuy influenceurs yi, di nuy activistes yi, di nuy ñi nga xam ne ndeysaan ñi ngi xeexal la honorable député Farba Ngom, nga xam ne ñooñu tey au moins gis nañ leen Ci site internet yi, ñi nga xam ne tey ñëpp teg nañ seen bët, ñi ngi nekk gauche ak droite di xeex ci internet bi. Am na ñoo xam ne ñaata nit ñoo may woo te xamuñu Farba Ngom. Loolu dafay daw sama yaram. Te gars yi, ngalla walaay, Sénégal ñun kenn mënuñoo tere wax. Dañuy woote rek, dañuy ñaan rek. Li ñuy ñaan le ministre de la justice, dañ lay ñaan, déglu nañ la bu baax, puus nañ la ci miir bi, xoxotal nañ la lu ne, ñi ngi koy def assemblée, waaye yaa ngi ànd ak sa dal. Ñi ngi nuy, ñi ngi ñaan rek, di ñaan rek ngir Yàlla. Ministre de la justice, di la ñaanal, di ñaanaat encore suñu ndaw boobu nga xam ne mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer tey jël nañ ko def ko mandat dépôt, inscription lañ koy def tey. Te inscription boobu yaakaar naa ne mën na ñàkk, parce que Abdou Nguer reyul nit, Abdou Nguer agressé wul nit, Abdou Nguer violé wul nit, Abdou Nguer violé wul nit. Ba ñuy jël dossier am tey def ko instruction, yaakaar naa ne waroon nañ ko mën a àtte, parce que fii dama yaakaar ne dëkk bi bu ñu demee ba toog ne kenn du wax, kon dama yaakaar ne dëkk bi jaratul dund. Pourquoi pas dëkk bi kenn du wax, kenn du wax? Pourquoi pas? Gis nañ le ministre, le premier ministre, gis nañ ko carrément mu ñëw ba assemblée ne moom lépp lu xewati dina ci dugal loxoom. Kon dossier Abdou Nguer dugal sa loxo, dossier Farba Ngom dugal sa loxo, dossier Tahirou Sarr dugal sa loxo, pour ñu may leen liberté ñu dem ñibbi. Parce que yaa ne dëkk bi lu xewati di nga ci dugal sa loxo. Ñi ngi xaar nga dugal ci dossier yooyu sa loxo, ñi àtte ko ci àtte bu set huit. Parce que honorable Farba Ngom dafa dalal sama xel, dafa ma ne gaynde, maa ngi lekk, maa ngi naan, mii ci kaso bi jàmmatul dara. Barki salaati faade. Sénégal nañ gore, nañ gore. Farba du xeex, du xuloo. Lii dafa daw yaram. Jël nit ne ko ràpp ci kaso bi, jaay ko doole. Ku xam dossier Farba Ngom xam ne ne dossier politique la. Mais dama xam ne nit Farba ak lu mu mënti def tey, bu jëlee caution andi ko, Tahirou Sarr jël caution andi ko, état du Sénégal war nañ leen ko mën a nangul. Léegi bu fekkee mënuñu ñu ko nangul, war nañ ñu mën a leeral lan moo téye dossier Farba Ngom ak dossier Tahirou Sarr. Dañ ne ñoom dañ jël bii passé, ñu ne ay nit dañ sàcc xaalis Covid, convoqué nañ leen, ñëw nañ, joxe nañ xaalis, dem nañ ñibbiwaat seen kër. Waaye léegi pourquoi pas duñ ko defal Tahirou Sarr ak Farba Ngom? Donte bokkuñu vision, bokkuñu vision te duñ mës a bokk vision. Ëllëg Yàlla moo xam ndax dinañ bokk vision, on sait jamais. Yàlla mën na def bañ dem ñi bokk vision. Mais kon donte bokkuñu vision, war nañ ñu mën a nangul ñun ñaar ñi nga xam ne mooy Tahirou Sarr ak le honorable député Farba Ngom. Dañ war a nangul Farba Ngom. Am na droit ne du ànd ak ñoom, am na droit. Gis nañ ay menaces bi mu fi jógee ne dem Fuuta, gis nañ ñi teg ko fi ay menaces yoo xam ne carrément Farba Ngom bii mooy sa dernière campagne. Gis nañ ñu ne carrément benn fi kilifa boo xam ni yer na fourgonnette di maye xaalis, ñu ne ko bii mooy sa dernière campagne. Lu tax mu war a nekk dernière campagne am? Ana Yàlla miy dogal, ana Yàlla miy joxe, ana Yàlla miy jël nit ne ko carrément maa la jiital. Farba Ngom, c'est un promoteur immobilier. 1958 la ko Abdou Diouf recevoir. Te Abdou Diouf ak les 50 1958, kuñ fi recevoir woon léegi nga nekk ci état booba tey, nekk ak Abdou Diouf, nekk ak Ablaye Wade, nekk ak Macky Sall, dara jomm la. Mu nekk promoteur immobilier. Bi liggéey jotee dafa nekk jeune, dem Gabon jaayante ji, dem Gabon jaayante ji, jaay dooleem. Bi mu ñëwee, lu mu am bokkaa njabootam. Lan nga ma mën a waxal Farba Ngom tey? Boo toogee ci internet nga xeeb ko, mënul ne. Farba Ngom tey mënoo ñëw ci internet wax xeeb ko. Mais lan moo tax tey ñu ne nit warul mën a am milliard? Ñoom waa Pastef, waa Pastef laay wax yéen direct, yéen ñi ngeen xam ne ay poussin ngeen. Man poussin yi laay waxal, man ay poussin laay waxal, waxuma ak ay nit. Parce que yéen a fi nekkoon di diaboliser, nekk ci internet bi di yàq deru Farba Ngom. Farba Ngom sàcc la, sàcc la. Kañ ngeen gëj a taal seen internet taf Farba Ngom? Parce que xam ngeen dem ngeen ba ci moom, amatoo leen ci moom preuve. Juge bi mu ñëwee soxla Farba Ngom, da ko jël def ko mandat dépôt. Man mi wax ni Gaynde Macky, juge heure bu ma soxlaa mën na ma jël def ma mandat dépôt, def benn enquête ci man comme li mu def Abdou Nguer. Kon loolu mënul ñàkk ci réew mi. Mais nañu delloo xel yi, nañu delloo xel yi. Fii kenn mënul tere nit mu wax. Nañu delloo xel yi. Li may wax rek, di ñaan ak nodd bi ngeen gis ni, di ñaan kilifa général yi, maa ngi leen ñaan, xalif général, maa ngi leen di ñaan te Yàlla tax. Xalif général des Mourides, sëñ Mountakha Mbacké, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Xalif général Tiwaawan, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Mun Kunta Njaasaan, Kaolack, Ñaseen, yéen ñëpp ñu ngi leen di tàllal suñu loxo ci ngeen xam ne la honorable député Farba Ngom ak Tahirou Sarr, pour ñi gën leen mën a yombal seeni dossiers, ñi mën a ñibbi seen kër.
Parce que wax jot na, wax jot na de, wax jot na de. Premier ministre dafa toog Assemblée nationale ne carrément li may wax ni daggal leen ma ko. Premier ministre moo toog Assemblée nationale ne carrément am na ñoo xam ne dañ leen di fay pour ñu wax. Ñun bu doon fay rek, ñun kenn mënuñoo fay. Milliardaire mënuñoo fay, nit mënuñoo fay, Yàllaa ñuy fay. Te on est fier, ay nit lañ, parce que Yàlla la muy jox milliardaire bi jox nañu ko, Yàlla la muy jox nit buy dawal Range jox nañu ko, Yàlla la muy jox nit buy dawal V8 jox nañu ko. Kon ñun li ñu am ñu ngi koy dolloo Yàlla. Yàlla jox nañu te xamuñu woon milliardaire. Yàlla jox nañu xamuñu woon ndax milliardaire nañu wax ak moom. Yàlla jox nañu te Njuga Kebe fii la ñu fekk, Jiini Mbay fii la ñu fekk. Lañ am ñoom terewul tey ñun ba tey ñu ngi dund. Te demuñu kër ji, kër Jiili Mbay, maa ngi leen kër Njuga Kebe, maa ngi leen nuyu de passage. Samay xarit lañ, ay doomu Njuga Kebe samay xarit lañ, mosu ñoo xam luy sama soxla. Doomu Farba Ngom samay xarit lañ, doomu Tahirou Sarr samay xarit lañ, mosuma leen wax luy sama soxla. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla. Farba Ngom man maa ko bëggal sam bopp, Yàllaa ma booleeg moom, Yàllaa ma booleeg moom. Ministre de la premier ministre Ousmane Sonko dañ koy wax ne ñun nit fayuñu moom. Ousmane Sonko ci boppam, président Pastef, ñun mënuñoo fay. Bu dee fay rek la war a def moom, kon waa Pastef yi mu war a fay ñoom, moom na dem mu fay leen. Ñun mënuñoo fay, ñun kenn mënuñoo fay de, ñun kenn mënuñoo fay. Ñun dañuy sant Yàlla. Heure bu ñu neexee dañuy yéeg avion, ndekkee France, reeree Italie, añee Italie, reeree Suisse, fu ñu ne ñu ngi fay dem, incha Allahu rabbi. Comprendre la di kontaan.
Benn question rek par rapport bala ngaa daaneel. Ñu gis xëy na ci ay jamono am loo xam te ne jugoon na fi comme information, muy jamono bi ñu waxee ne dañ laa tegoon loxo. Ñu am loo xam te ne dañ ko doon tuddal ne ci yooyu lañ la jàppoon. Ndax mën nga ñu ñëwaatal ci ay information par rapport ak li xewoon ci mbir moomu la?
Waaw, tegoon na ma fi loxo, Yàlla def ñi bëgg ko politiquer, mais benn problème la woon, problème mu ndaw la, politique rax ci. Te man ku ma xam xam ne gaynde Macky, man ragaluma féete, féete ragal féete day xañe wërsëg. Man internet laa ne, yaralu ma kenn dërëm, lebu ma fen, aw ma bor, triandewu ma nit. Mais dama yaakaar ne boo jëlee nit ki nan ko trafic international, da nga war a jëlee ay nit dem ba Maroc yóbbu leen, def leen ci bato. Xanaa loolu mooy gaynde Macky bëggul dund. Dama am kër, dama am njaboot, dama am jabar, dama am ay doom, damaa liggéey. Lu nit di namu namu ma ko. Dama yaakaar ne su may jël nit tey fii di ko dimbali pour mu dem bitim réew, ci avion direct laa koy teg, waaye du ma ko jëlee fii dem ba Maroc ñu naan trafic international. Ki ma jàpp mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan, policier bi bu dee mi ngi may dégg, bi ñu amee problème lu mu wax dama ne ko defal lu la neex, defal sa liggéey, parce que ragal féete day xañe wërsëg. Man ragaluma dara lu may def, ci lu leer rek laay ne. Ku ma xam ci politique nga may xamee. Comme bëggoon nañ ma politique, Yàlla suturaal ma, Yàlla nag moo ma suturaal. Dossier bi bi mu amee am na ay kilifa yu mag yoo xam ne dugal nañ ci seen loxo, di ñaan ñoo xam ne ay kilifa yu mag lañ, ñu ngi ci biir état bi. Maa ngi leen di ñaan te Yàlla tax, maa ngi leen di nuyu de passage, du ma tudd seen tur. Ku am kuddu nag doo lakk. Man Yàllaa ànd ak man, Yàlla moo ànd ak man, waaye Yàlla xam ne ne Sénégal ba koroog may sàngoo suuf, nit du ma mës a dégg ci dossier nga may xeeb. Rëbës nag tabaxuñ ko pour ay ginaar, tabaxuñ ko pour ay pigeon, tabaxuñ ko pour ay xar, tabaxuñ ko pour ay xaj, dañ ko tabax pour nit ñi. Li may wax nii tey sax bu ma neexee suba mën naa demaat kaso. Nee naa la bu jëree ma delluwaat kaso, chambre 44 boobu jëree ma delluwaat fa suba, Yàlla naa fa delluwaat. Te saa yu ma fay dellu, Yàlla naa fay dellu ci ngor. Amul sama benn nawle, amul sama benn morom bu xam sama soxla, amul sama benn nawle buy taxaw sama kër di ma yërëm, parce que Yàlla li muy jox gor yëpp jox na ma ko. Bu dee kër jox na ma ko, bu dee oto jox na ma ko, bu dee teraanga jox na ma ko, mu néew mu bëri maa ngi koy doyloo. Fi may taxaw ci àddina amul benn influenceur bu mën a taxaw di fa dem. Te kon ni ma fay demee, Yàlla na Yàlla def influenceur yooyu yëpp demee fa. Ni may jógee, Yàlla na influenceur yëpp jógee. Ni may amee, Yàlla na ko Yàlla barkeel influenceur yooyu ñu amee. Mais sant Yàlla, Yàlla moo naan lii la, bu ne lii la, kenn mun ci dara. Sama jigéen yi toog, Kumba Kokki, Tigresse, Gaynde Macky, ay jigéen yoo xam ne mention spéciale, ñii ay jàmbaar lañ, ñii lu ne def nañ ko ci àddina. Di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Boo amee question boo may posé waat, mën ngeen ñëw ma xuusaat bu leen neexee. Waaw.